Ma ngoog. Kon ñoom yàkkamte nañu loolu am. Tabaarakallaahu, li leen naqari woon yëpp faju. Wa yuzhib, ak it pour mu demee moom Yàlla mooy mu jële fi xaysa qulubihim, seen merum xol ma, naqar wa ñu amoon ak jaaxle ga ñu amoon, loolu yëpp mën a dem. Dégg nga bu baax a baax. Waaye tuubu dina nangul tuub allahu Yàlla sunu boroom ala man yasha, ci képp ku ko nangul. Yéeféeri nag lu ñu doy waar doy waar doy waar, ku ci tuub lépp jàmm. Dégg nga wax baax. Wallahu Yàlla alimun aji xam la, mais xakimun aji teg la mbir fa mu yelloo. Mbir mu ne moo kaa teg place am. Am xasibtum, wala ndax da ngeen di foog yéen jullit ñi, an tutraku, na dees leen di bàyyi nii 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 rek, na gëm ngeen rek, ñu ne gëm ngeen rek bàyyi leen noonu, déedéet. Wala maa ya'lam te feeñalagul allahu Yàlla xam-xamam ci yéen, déedéet. Foog nag mu teg leen ay nattu seet ba xam ndax li ngeen woote seen digganteeg moom dëgg la wala du dëgg, dëgg la wala du dëgg. Ah, léeg-léeg nga bëgg fi mbir dem ci kan kay wax ak mu ñàkk laa gëm, di la dawloo ci mbir mi, di la waa emeloo, di la waa emeloo, seet ba xam ndax yow li ngay wut ci moom kayit weeg lu mu mën di doon ñor na wala ñorul. Ñoom kalaas ak baare gii nii bu ñu fi bëggee benn laylaa bi léeg-léeg mu leen di jaabanteloo di seet ba xam ndax ñor nga wala ñoroo. Loolu rek la Yàlla nag nee na foog mënatu leen nag seet ba xam ndax ñor ngeen wala ñoru leen. Mooy soo ñorul rek da ngay gaaw arrière. Pour ñu feeñal suñu xam allazina gaa yi nga xam ne jaahadu jihaad nañu minkum ci yéen, dañuy jihaad rek te Yàlla dong sax li ci def Yàlla dong, bëgguñ ci leneen. Walam yattaqisu te jàppuñu utuñu min dunillah ku dul Yàlla, wala rasulu di caagee ne ku dul yenentaam di, wala muminina di caagee ne jullit ñi jàppuñ ci wala jotan xaritu biiroo. Ndax nag almaru ala diini xalilihi, loolu la yenent bi wax, te almaru ma'a man ahabba wa man ahabba qawman xusira maahu, loolu yëpp yenent bi wax na ko. Kon nag wax ma sa waay moo wax la sa jikko, mooy ka Yàlla di dig lii, mooy koo xam ne bàyyiwu fi Yàlla, ne jullit la ba pare, bàyyiwu fi Yàlla, bàyyiwu fi yenent bi, bàyyiwu fi jullit yi di xaritoo jeeg ñeneen. Waaye suy bàyyee ñii di xaritoo ñeneen ñu dul jullit, sama borom ne na kooku soxluma, kooku day sóob rek naa fekk la. Mooy la muy def li gaa yi wax sincèreul de. Wallahu Yàlla xabiru aji xam la biir mbir yi comme ni ma xamee biti bi ma taamalu. Saabu nusul aaya jooju ñuy bëgg a wax nag mooy gannaaw ba xew-xew Badar amee, Abbas dafa delsi di bàyyi tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, ba mu tuubagul moom moo yoroon kaaba gi. Léegi nag yéeféer yi ñëw, xaw ma jullit ñi ñëw di ko sikkal ci nekk gi mu nekk yéeféer. Seydina Ali ne ko yow lan moo la yóbbu ngay xeex ak yonent bi di dagg mbokk? Abbas ne ko yow Seydina Ali yow te sama doom nga nag, yow tamit yéen a ngi nii di tudd suñuy ñaaw ñaaw, bëgg nag ñuy waxtaan di nëbbu suñuy rafet rafet, ndax ñun kaaba gi fii noo ko yor di yilif di defa ko dindi, ñi fi ñëw ñoo leen di tertu di leen defal ay teraanga, tey ngeen wax loolu. Suñu borom nag jàkka nag soo ko yoree te yow ma ko yor gëmuloo Yàlla, loo mën di def tekkiwul dara. Kon dafa bëgg wax ne tabax day am fondement, fondement bi nag mooy gëm Yàlla. Booy taxawee kaaba gi lu ne nga dugg ci te gëmuloo Yàlla, demoo fenn. Yaay bale jàkka ji, yaay fomp, yaay taal, yaay tijji te doo julli, ah demoo fenn. Ma ngoog maakaana jaaduwul lil musrikiina ñeel ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, ay yaamuru ñuy dundal masajidallah, jaaduwul. Te ñoom saahidiina mbir moom ñuy way seede ala anfusihim ci seen bopp bil kufri, ne ñoom daal ay yéeféer piir lañu yu xonq coy. Déedéet, jaaduwul. Ndax moom jàkka daa la wax ñen ñoo ko war a taxawee. Ulaayka yooyu la gaay xabitat yàqu na amaalum seen jëf ya, Ndax dégg nga maam, jëf ji dafa war a am fondement, te fondement mooy gëm, te gëm amul ci la ñuy def. Te wa fi naari, ci sawara, hum ñoom xaaliduun, way béel lañ ca, way sax lañ ca. Nga ne ko waaw borom bi, kan moo war a yilif jàkka di bale aka toppatoo lal taal tijji tëj, kan ak kan war a def loolu, di recevoir gan ñi fa ñëw, kan ak kan la? Nga déglu. Moo tax Yonent bi dafa woon ne képp ku ngeen gis muy baaxoo jàkk na ngeen seede ci moom ne ku gëm Yàlla la. Waaw, ku gëm Yàlla la. Dégg wax bu baax. Kon jàkk moom dañ ciy xamee ngëm Yàlla. Nee na innama yaamuru, duma lu dul dana dundal masajidallaahi, jàkka Yàlla yi dana ko dundal, man amana, képp koo xam ne gëm na billaahi, gëm na Yàlla, wal yawmi, ak bis ba al axir. Yonent daana wax ne sama néeg yi ci Yàlla daana wax ne sama néeg yi ci kaw suuf sii mooy sama jàkka yi, ñi may ziyaare moo ñi koy dundal. Tuub texe nag ñeel na ñi nga xam ne dañu laabee ci seen kër, jàpp ci jàppookaay ba ñëw di ma ziyaare. Kon nag jaadu na ki nga xam ne moom lañ ziyaare si mu defal leen ay teraanga. Te daf ci jàngal ne jaam bi saa boo xamee ne jàpp na pour ñëw ci jàkka ji, saa bu ñëwee ba ci buntu jàkka ji, bépp bàkkaar bu mu amoon dañu koy dindi. Su jullee pare nag Yàlla na ah wax dëgg Yàlla rus naa di ko delluwaat bàkkaar yooyu. Moo tax Yonent bi saa sallam daan wax ne diggante julli ak morom ma day far bàkkaar, waaye nag day fekk it nga defee ko nañ ko war a defee fañ ko war a defee ci jàkka yee sa kemtalaay kàttan bu ngante amul. Waa qaama man amana billah wal yawmil axiri, waa qaama mu taxawal assalaata julli, waata mu joxe azakata asaka, te walam yax sagarul kenn kenn illa Allaha ku dul Yàlla. Mooy loolu muy def ci jàkka yi, jubluwu ci ma Sàmba, jubluwu ci ma Demba, Yàlla dong ka ko def du uddi yiw kese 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 kese, loolu dong la. Dégg nga? Ulaayka yooyu la gaay an yakunu amaana ñu nekk minal muhtadin, bokk ci ñi nga xam ne dañuy gindiku, dañoo jub. Léegi sunu borom ne waaw yéen yilif gi ngeen yilif kaaba gi, di jox nit ñi ndox ak naan ak wëgg ak lu ne ngeen ciy sonn, loolu ndax dafa tax ngeen yaakaar ne ah da ngeen yem ak nga xam ne gëm na Yàlla te gëmu leen Yàlla. Yéen loolu yéen a nga def pouvoir bu rëy, mooy di ko tiitaroo, nandal gi ngeen fii nandal nit ñi xujaaj yi, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan lu ne, taxaw ci seen mbir, organiser aj gi, te gëmu leen Yàlla, ngeen bëgg kaa yem ak gëm Yàlla, duñ yem. Ajaaltum, ndax da ngeen di def siqaayatal xaaj ji, nandal gi ngeen di nandal xujaaj yi, sërwi gi ngeen leen di sërwi xeeti ñam ya xeeti naan yi, wa imaaratal masjidi, ak dundal gi ngi dundal jàkka ji alxaraam, ngeen bëgg kaa tole kaman amana, ñaari ñi daañ yem déedéet. Wal yow mi ak bis ba al axir bay aji mujj, wa jaahadu ñu wa jaahadu mu jihaad fi sabilillah, ñi yemuñu, laa yastawun inda allah, wallahu Yàlla sama boroom laa yahdi du gindi, mooy du jubal alqawma gaa yi nga xam ne alzaalimiin ñooy way tooñ. Dégg nga? Sunu borom ne allazina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañu Yàlla, wa haajaru gàddaay nañu pour rawale seen diine ak seen pas-pas, wa jaahadu ñu jihaad fi sabilillahi ci diine Yàlla ji, toujours ñu ngi fexe lislaam jëm kanam, gën a yokk, gën a sell, bi am waalihim ñu koy defee seen alal bu ko laajee du ko fekkee, wa anfusihim ak seeni bakkan du ko fekkee, ñooñu de aadamu ñoo gën a màggale darajatan ci ay daraja indallahi fa Yàlla, ci ñeneen ñu melul ni ñoom, ci ñeneen ñu melul ni ñoom. Wa ulaayka yooyu la gaay hum ñoom kese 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 alfaizuun, ñoom dong ñooy way texe yi, ñoom dong ñooy way raw yi. Yubassiruhum dana leen bégal rabbuhum seen boroom bi rahmatin ci yërmande minhu bu tukkee ci moom. Dégg nga? Wa jannatin ak aljana yoo xam ne lahum ñeel na leen fiihaa ca biir aljana ja, ah wa ridwaanun ak ngërmande, ngërmande Yàlla, ndax dañuy wax ne ngërmande Yàlla moo dàq dugg aljanna. Waaw, ak lu mu tuuti tuuti rek day tekki lu rëy rëy. Joxal si jaadu yooyu bee bu fekkee ndaw si da ko fees joxe noonu rek, Jox ko bee moomu am daa ko fi saraxe. Dégg nga? Wa ridwaanun wala wa ridwaanin ak ngërmaande gu màgg màgg goo xam ne kenn xamul mu day. Wa jannaatin ak aljana yoo xam ne lahum ñeel na leen fiihaa ci aljana ya naimun xéewal goo xam ne muqiimun bu sax la. Xoola baar rek bàyyi ko fi ne karang dem yoonam. Aywa, noonu la. Xaalidiin mbir moom ñuy way sax fiiha ci aljana yooya abadan. Inna Allaha naka sama boroom, dégg nga, indahu nekk na fa moom Yàlla sunu boroom ajrun pay azimun bu màgg lool. Xam nga wax naa la ne njëlbeenu lislaam gàddaay farata la woon. Soo gàddaayul sa lislaam matul. Am ñoo xam ne nag dañu amoon Màkka doole, nekk ay commerçant, am fa doole lool, waaye nanguwuñoo gàddaay nag. Alxuraan dikk ñoom ndax dañu bu ñu gàddaayee seen wàllu économie day daanu, seen alal ak seen yëpp day yàqu. Yàlla ne seen alal yi ak seen njaboot yi leen gënal Yàlla, yéen toog leen foofu, tardé ngeen, xamu leen ban yoon ngeen di jaar. Ndeysaan la Ibrahima ibnul Adham doon wax, hajarna al xalqa turran fi ridaaka wa aytamtul banina li kay araaka. Nee naa bàyyi naa mbindeef yëpp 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 pour ngir sa nga gërëm ma yow Yàlla. Samay doom yëpp jirimal naa leen pour gis la. Nii la tolluwaay la nag, waaye du ñëpp mën loola. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ñun ñii la. Laa tattaqisu bu mu jàpp, bu leen jàpp kon abaakum seen baay yii te gëmuñu Yàlla, wa ixwaanakum ak seen frère yi gëmul Yàlla, ngeen jàpp leen awliyaa, ñu nekk ñoo xam ne da ngeen di jaxasoog ñoom, ñuy seeni xarit, ngeen leen di méngoo. Bu fekkee ñoom waajur yi ci seen bopp wala frère yi ci seen bopp, in istahaabu ndegem tànn nañu alkufra, kon waroo ànd ak ñoom, lu ngeen sekk bokku leen pas-pas. Ndax bu dee amoon sax doon na lu mën a am seen diggante, kon yéen sore ngeen trop, jege ngeen waaye sore ngeen. Al imaan ci ngëm Yàlla. Wa man yatawallahum, képp koo xam dafa méngoo ku gëmadi Yàlla, minkum ci yéen ñii gëm Yàlla, fa ulaaka yooyu la gaay méngoo leen, hum ñoom kese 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 azalimun. Xul na ne in kaana bu fekkee dafa nekk abaakum seen baay yii, wa abnaakum ak seen doom yii, wa ixwaanukum ak seen frère yii, wa azwaajukum ak seen soxna yii, wa ashiratukum ak seen famille yii, wa amwaalu ak alal ji nga xam ne ixtaraftumuha yéen a ngi koy fàggu, mooy fàggu ngeen ko, wa tijaaratu ak yaxantu mi nga xam ne tax saw na ragal ngeen kasaadaha ak lambam, mooy su ngeen demee jugee fii kenn dootu ko jëndati, bu fekkee loolu ngeen ragal. Wa masaakin ak dëkkukaay yoo xam ne tardawnaha yooyu da ngeen ko gërëm, bu fekkee ne yooyu nekk na ahabba di leen gënal, di gënal ilaykum ci yéen, minallaahi ci Yàlla, wa rasulihi dégg nga maam ak ndawam, wa jihaadin ak jihaad fi sabili ci yoonam bi, ay ci toog leen, bu fekkee lu leen gënal toog leen def loolu. Mooy ku Yàllaa ka yéenal gënal yii mu fi tudd yëpp. Maanaa sa ay waajur gënal la tax nangoo def santaane Yàlla yi, sa ay mbokk bëggu leen neex tax nangoo def santaane Yàlla yi, sa soxna tax nangoo def santaane Yàlla yi, sa famille noonu, wala alal joo xam ne yaa ngi koy jéem a rawale di koy sàmm tax nangoo def santaane Yàlla yi, nee na wala sa kër gu rafet wala say société lu mu mën di doon, toog leen xaar rek ba Yàlla indi mbiram. Bu indee mbiram du baax ci ñoom. Bu boobaa fa tarabbasu, xaarandiku leen rek, toog leen xaar xataa yatiye dem ba ñëw allahu Yàlla bi amri ci ay mbiram. Toog leen xaar kon da leen di menacé, baaxul ci ñoom de. Wallahu Yàlla sunu boroom laa yahdi du gindi alxawma gaa yi nga xam ne alfasikin ñu ay saay-saay de. Yow yenent bi nag buñ la ñàkkee jàppale bum la jaaxal, dégg nga ko bu baax a baax, buñ la ñàkkee dimbale bum la jaaxal.
Ndax keroog Xunayn Yàlla jàppale na la. Dégg nga bu baax a baax. Xunayn nag mi ngi xew gannaaw fatxu Màkka. Dayanteeg jullit ñi bëri woon nañu. Mbooloo ma bëri woon na lool. Bëri googu sax mën nga wax ne naagu googu moo leen xawoon a sànk ñoom. Naagu googu moo leen xawoon a sànk bañ demee foofu dañ leen dàq. Te pourtant bëri woon nañu kat. Dégg nga? Ndax dañu wax ne ëppoon nañu 10,002 di dem. Seen 10,000 yooyu ñaar nag ak ñeneen ñi leen dabaat ci yoon wi nekk way gëm. Ñu naan tey daal suñ demee tey moom kuñ taxaw ak doo doy. Tey lu taxaw suñ kanam rek ñu bale mu jàll. Waaye ba ñu àggee ba affrontement bi commencé, laa ilaha illallah, ñoom ñëpp dañoo joxe ginnaaw. Ba yenent bi ci la waxee woon Abbas ne ko waxal nit ñi leen maa ngi ne ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Abdul Mutalib, ku ma xam-xam ne maay rasulillahi, ku ma xam-xam ne maay doomi Abdul Mutalib ji. Ilayya ibadallah, ilayya ibadallah. Te ko keroog kat leen yóbbee loolu mooy mbooloo mu bëri, donte mujj nañ fa am dara. Yenent bi jël suuf si rek tafli ko na saahatil wuju ci la yéeféeri dëngalu dem seen ginnaaw, joxe ginnaaw. Ñu jëlee fa alal ju bëree bëri nag, alal ju bëree bëri bëri sax nag. Loolu la lay laal foofu ci Xunayni ji. Moo tax ma ne saar bi moom affaire yi attaque rek lay wax. Fàttalikul wala dama avancé. Aywa, laqad nasarakum, dëgg dëgg nag yéen jullit ñi Yàlla jàppale woon na leen nag fii mawaatina, ci ay barab yoo xam ne barab xareekaay la, kasiratin yu bëree bëri, Badar, Xuraysa, Nadir, yu bëree bëri Yàlla jàppale leen foofu ngeen gañe. Wa fàttalikul yawma Xunayn, bisu Xunayn. Xunayn benn xur la bu nekk diggante Makka ak Taif. Xeex bañ fa doon xeex ngir Hawaasin lañ fa doon xeex ak nekk 8 at ca gàddaay gi itam nga bàyyi waale ko xel. Mbokkam nàmpaale bi yenent boobu ci lañ ko jàppaale woon sax, di Seyma benn bi nga xam ne moo yenent bi ñoo nàmpaale woon ca Xalimatu Saadiya, fa lañ ko jàppaale woon. Ba saxaaba yi di ko manti pant pamtee, bañ koy pamte pamtee ba yëf yi métti, mu ne def leen man ndànk nag seen mbokkum nàmpaale laa ci seen yenent bii. Ba ca rumeur yi agsi ba ci yenent bi, mu ne na ñëw ñu xool ko ba xam ndax li wax noonu la wala du noonu. Yenent bi ñëw nu xool ko muy luy kii mu ne ko benn bis dey bootoon naa la nga màtt ma fii. Ñu xool gis mu def màndarga foofa. Téere yi nag ne lu tax mu defoon ko, xam ne ne bis bi loolu ko ci mën a génne. Yeneen bi daal tekki kaalaam nga nag lal ko ci suuf. Tabaarakallaahu, yi mujj soppeeku ak noos ca ñoom. Ngir lan? Teraanga ji nga xam defal na ko yenent bi, yenent bi fay ko ko moom it mujj tuub, yëpp soppeeku lépp di jàmm. Dégg nga ko baax a baax. Mangook isa ajabatkum, jamono ba leen di yéem yéen jullit ñi, kasratukum seen mbooloo, ngeen nekk ci 10,002, yéeféer yi nekk di nga maam 4000. 4000 nga su ndaxee 10,002 nga xam ne 10,000 yaa ngi def nañu musiba, def nañu lu ñu waratoon a def. Ndax bu fekkoon ne correct nañ mel nañu war a mel, duñ leen dàq. Waaye yéem seen bopp gee tax li leen dal dal leen, Yàlla nattu leen. Falam tuxni jëriñul ankum ci yéen seen mbooloo ma shay an dara, te wa daa xat mujj na xat aleykum ci yéen al ardu suuf si bi ma raxubat. Dem ngeen ba li yaatu woon ci yéen yëpp dafa mujj xat, kenn ku ne yaa ngi jéem ut foo làqu ji. Ak lu suuf si yaatu yaatu rek mujj na xat ak yéen, ndax kenn ku ne am na gàcc ci yéen. Su ma wallaytum topp du mooyu ngeen mudbiriina di way joxe ginnaaw. Mooy daw ngeen rek. Wax naa la ne Abbas tabarakallahu moo ko Abu Sufyaan benn Ibnul Xaarisa ñoo taxawoon ne yonent bi moo ko waxoon kaay waxal ne jaam ñi maa ngi ni. Su ma andi la topp wàccee na allahu Yàlla sakinatuhu ak dalam ala rasulihi ci ndawam lii, moo ko jox ak dal ak xel ba mën a delloo siwaat nit ñi. Dégg nga? Ala wa alal muminin ak julit ñi. Wante la wàccee na ba tey ca Hunayn junuudan ay soldaar yoo xam ne lam taraw haa seenu leen leen, mooy gisu leen leen yéen. Malaayka yi ñëw nañu keroog Hunayn, ñëw nañu di daal di kaalaw ay seen façon kaala yooyu, ñoom itam nekk mbooloo mu xaw a takku. Wa azaba Duma na allazina gaa yi nga xam ne kafaru dañu weddi. Wa dalika lii daal jazaul kaafiriin mooy pay ñi nga xam ne dañu weddi seen borom. Summa yatuubu topp dana nangul tuub. Allahu Yàlla sama borom min baadi zalika gannaaw ba loolu jàllee ala man yashaa ku ko neex. Wallahu Yàlla sama borom xafurun ku bëri sutura la, waaye rahimun ku bëri yërmande la lool. Kon daal li coow li bëri bëri arrière rek, boo arrière rek moom mu jàppalanteeg yow. Dégg nga? Noonu la. Dégg nga? Aha. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, yéen laay wax. Kon ñun ñii la lay am lu ñuy bëgg a xamal. Toujours nag yaa ayyuha alladina amanu boo bàyyee xel bu jugee def leen wala bàyyi leen wala xam leen nangam rek pour ngeen moytu. Innamal musrikuuna duma lu dul ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla najasun. Sobe lañ ci maanaa mais nekkul xis yi de. Ndax sa yére bi wala sa yaram wi bu mën a boo doon julli mun laal la taxul sa julli yàqu. Loolu la la bëgg a wax. Bu fekkoon ne sobe la, yaram wi ci boppam sobe la, kon soo ko laalee wala mu laal la ngay julli sa julli day yàqu. Ndax boo julli ba yàgg sobe dal ci sa kaw sa julli day yàqu. Waaye li nekk ci seen xol moom la jël ne loolu maana wi la, maanaam sobe la boo xam ne ci maanaa rek la. Dégg nga bu baax a baax. Sobe la ci biir ngir la ñu gëm. Ay xërëm ak njësal ak façon yu bon yooyu daal yëpp nekk ci seen xol moo tax mu ne leen sobe lañu rek. Comme nag ñoom sobe lañu, falaa yaqrabu bu ñu jege bis ni ki tey almasjida alxaraam. Bis ni ki tey tere nañ leen ñu jege kaaba gi baada aamihim gannaaw seen at mi hada mii laa wax. Loolu ci juróom-ñeenti at ci gàddaay gi waxoon nañ la ko ci bopp saar bi. Ah, xam nga ñoom yéeféer yi dañ daan ñëw di indi seeni marchandise dafa commercé waale diiru aj gi yëpp loolu lañ fay nekkee. Gaa yi ne ah, comme da ñoom ñëwatuñu, ñun ñu daan jëndanteeg jaayanteeg ñoom, kon bu baax ñun moom daañ jeeg ñàkk de. Ay crise bi fu ñu koy waxee ji ñuy jàmbat loolu di ko tawat. Yàlla ne déedéet, mbir mi nekkul foofu. Da nga wax bu baax. Suñu borom nee na wa in xiftum ndagam ragal ngeen aylatan ak ñàkk ci arrêté gi ma arrêté seen diggante gi yéeféeri buñ jaar ci fii, bu mu leen jaaxal, du leen teree añ, du leen teree reer, daa ngeen añ daa ngeen reer, lépp dana dox. Fa sawfa yughnikum xel su dina la woomalal allahu Yàlla min fadli ci ak mbaaxam insha ndegam neex na. Mooy impôt yeeg tabarakallahu ak yeneen futuhaat yi nga xam ne am na te yeneen bi defaat ko, kon jërul ngeen di tiit. Inna Allaha naka sama boroom alimun aji xam la, waaye xakimun aji teg la mbir fa mu yelloo. Kaay leen ma wax ñi ngeen war a xeex ak ñi ngeen war a xeex ak pour mu leer, déglu leen ko. Xaatilu xeex leen ak alladina gaa yi nga xam ne laa yuminuuna duñu gëm billahi ci Yàlla wala bil yawmil axir, di caagee nag bis bu mujj ba duñu fa gëm yenent bi. Ñooñu de bu jàppante amee mën ngeen a jàppanteeg ñoom. Te itam wala yuxarrimuuna duñu xaraamal itam maa xarama Allah la Yàlla xaraamal na ko wa rasuluhu. Kon ñoom duñ fekk lu Yàlla xaraamal ñu ne xaraam na, duñ fekk lu Yàlla daganal ñu ne dagan na. Moom kay dañuy fekk lu Yàlla xaraamal ñu ne dagan na, fekk lu mu dagan ñu ne xaraam na. Nii rek lañ fi nekkee. Xeex leen ak ñii. Kon nag bépp sëriñ wala bépp ustaas buy taxaw ci rajo yeeg télé yi di jéem a xaraamal li Yàlla daganal, ah moom it day dugg foofu di kenn mënu ko caa génne di. Dégg nga tontu yu saf rek ba ñëpp xam ne kii li muy wax dafa am jot rek, day safal rek. Te nag wala yadiinuuna duñu diine woo diinal xaq, diine ju sax ji mooy diine lislaam, amuñ benn diine. Ñooñooy ñan? Mu ne alladina mooy gaa yi nga xam ne utu joxef na leen al aywa mi ne lazina. Kon laala moom gaa yi nga xam ne la utu joxef ne la alkitaaba téere mooy yahut ak nasaraan, Fu ngeen leen fekk rey leen leen, ndax seen fóore yi ay kaana lañu, kooba piir lañu, ndax dañuy fekk lu Yàlla daganal ñu xaraamal ko, fekk lu mu xaraamal ñu daganal ko, ñoom ay kooba lañu. Kon fu ngeen leen fekk nañu dee, xataa yoxtu, lu dul dañoo dem ba joxe al jizyata impôt, wala at mu jot boog ngeen ne da ngeen di fay impôt temps ñu koy jox jullit ñi far force. Lii moom bu amee ay ci bismillah ngeen bàyyi leen ci jàmm. Nga xam ne daañ ko joxe an yedin mbir moom ñu joxe ko ci loxo, te waxum ñoom bañ koy joxe saaxiruun, mbir moom way toroxlu lañu, way mokk lañu ci àtte bi lislaam, far force daañu ko def wala lislaam jëflanteeg ñoom. Uzayr jàngoon nañu ko ca bopp saar wa, ca saar wu njëkk wa. Dañu wax ne Uzayru dafa mokkaloon Tawraat, mokkaloon ko lool, ba ko Yàlla rayee nag ca nelawam ya, comme niñ ko jàngee woon. Ba mu del si waatee nag, Yàlla dafa dogal Tawraat ba mu mokkaloon ca kees gañ ko defoon waxande ya mu sànku. Nga xam ne léegi la ñuy jëfandikoo tegetul ci téere. Ñi ca xamoon as ka néew ca Tawraat, Yàlla fàtteloo leen ko. Ba ñu jaaxlee ci loolu nag, comme Uzayr moo nekkoon nitu Yàlla ga di toroxloo ko ñaan ba Yàlla wàcce waat Tawraat, maanaam wàcce waat ko ci taabut ba mu nekkoon, wax ne ba mu nekkoon, mu delloosiwaat leen ko ñu xam ko. Ñenn ci lañ koy waxee ne yii kii kay du nit, Yàlla piir a ngi nii, doomu Yàllaa ngi nii. Looloo fi indi woon Uzayr ibnullah. Yahud yi wax ko ko ne kii doomu Yàlla piir la. Dégg nga ko baax. Wa qaalat, wax na al yahudu, yahud yi nee ñu Uzayru dey ak lu mun di xew ibnullah la, doomu Yàlla. Lii la ñu wax. Nasaraan yi itam wax wax ju nu mel, te wax ja gannaaw ba fi yënt Yàlla Isaa jugee ba tolloog 81 at, daanañu koor koor gu baax. Dégg nga wax bu baax. Daan julli julli yu baax. Ba diggante nasaraan yi ak yahud yi am guerre bu ci am. Guerre boobu ci am nag, am ku bokkoon ci yahud yi ku ñuy wax Paul. Boolis mooy Paul. Dégg nga wax bu baax. Mu rey lu bëree bëree bëri bëri ci nasaraan yi. Ba mu leen reyee nag, daal di wax ne bu fekkee ne yent Yàlla Isa ak ñi mu ànd ak ñoo nekk ci dëgg, ñoom ñëpp sawar la ñu jëm. Déedéet, déet, afan. Dafa wax gaay ne leen, xam ngeen ne dafa mbokk yi juif mi ne leen, xam ngeen ne nasaraan yii ñoo nekk ci dëgg, te mu leer nañ, yéen xam ngeen ko, ñun xam nañ ko, xanaa iñaan ak soxor moo ñu jàpp. Léegi nag ñun weddi nañ comme yent Yàlla Isa direct sawara, te ñun ñuy dem sawara nag, ñoom ñuy dem aljana, loolu war nañ ci teg diil. Nga xam ne bu ñuy dem sawara moom ñun ñëpp a fay duggandoo. Gaa yi ne ko nooy diile? Mu ne diil bi kay yomb na, mooy dinaa dem ca ñoom ànd ak ne damay tuub rëccu ba may dem def ci boppam ay gaañ-gaañ yu métti métti, dem ca labbe bu mag baa mag ba, ca cardinal ba, naka duñu tuub si. Labbe bi naka yow yaay kan? Mu ne ko man maay seen noon bu mag bi de, Paul li mel mi nga xam, dañ maa woo ci asamaan ne ma daal pour ñu nangu la tuub foog da ngay nekk chrétien. Loolu nag moo tax ma ñëw xam ne yéen a nekk ci dëgg, ma jéem a ànd ak yéen. Gaa yi dugal ko ci église yi, di ko tarbiya, di ko tarbiya, di ko tarbiya, ba bu fekkoon ne ku yegg la ñu ne yegg na, waaye bu paree nga xam ne yeggul, départ gutoon sax, départul fenn ba yegg. Dégg nga, mokkal injiil lépp la fa ne daal xam na ko. Mu ne dañu kaa wax ne ko nag nangul nañ la tuub. Mu ne ko man maa ngi bëgg a dem, di fi bëgg a jugee. Léegi foog nag ngeen boole maa ñetti nit ñoo xam ne foog xam-xam bi ma cardinal bi doon jàngal, ma jàngal leen ko ngir ëllëg ñoom ñu mën a taxawee loola. Woo ku ñuy wax Nasuur ak ku ñuy wax Yaaqub ak ku ñuy wax Malikaan. Ki ñuy wax Nasuur mu jàngal ko ne ko Xam nga man kilifa laa ci yëf yi te yàgg naa fi, tarbiyo naa ba yeewee nañ ma, ba may yeewee ko nag liñ ma jàngaloon ma jàngal leen ko comme maa nekk kilifa gi léegi. Mu jàngal Nastur ne koy yent Yàlla Isa moom ci boppam Yàlla la, yaayam Yàlla la, Yàlla Yàlla la. Jàngal ki ñuy woo Yaakub woo ko ci beneen pet nekk yow li ma lay jàngal te labbe bi jàngalal ma ko, kilifa gi jàngal ma ko, mooy li ma bëgg ngeen xam yent Yàlla Isa du nit, doomu Yàlla laa. Mu woo malkaan la ma ko jàngal mooy yent Yàlla Isa ci boppam mooy Yàlla, wax ji feranku laa yi. Mu leen nag su ngeen